Mais opposition ñi nga xamante ne ay opposants lañ face à Sonko, ñoom ban gis-gis nga am ci ñoom? Ñi nga xamante ne ñoom nguuru Jomaay geeg Sonko gi dañoo dëggal seen bopp ne ñoom dañoo opposé wu contre nguur gi.
Ñoom du ñu opposant.
Lan nga leen di yeggee?
Ñooñu du ñu opposant.
Lu tax?
Sonko amul opposant, Jomaay amul opposant. Xam nga lu mu am? Ay journaliste opposant ñoom la am. Journaliste yi nag am ñu nekk seen ginnaaw làqatu, ñooñu ñooy opposé wu nii. Mais Sonko amul ku opposé wu jëm ci moom. Ñi fi nekk ñii ñëpp dañu am ñoo xam dañ leen a bëmax ñu jiitu, ñoom ñu topp seen ginnaaw làqatu. Mais Sonko amul opposant te ñii duñu ay opposant.
Ah bon?
Waaw.
Ah, lu tax loolu?
Dañ ko nekku rek. Boo xoolee sax da ngay xam ne ñii nekkuñu ko, dañ ko bubboo nii, mais nekkuñu opposant. Duñu ay opposant. Opposant yi mooy journaliste yi nekk ci plateau yi ak chroniqueurs yi nekk ci plateau yi, ñoom ñooy opposant Sonko, mais Sonko amul opposant. Waaw.
Mais gis nañ bi mu demee Colobane ñu jël ay vidéo yoo xamante ne nit ñi dañuy yuuxu Sonko.
Waaw, loolu sabotage la. Ki ko def Mouhamed Ndiaye la. Gis nga kooku dee ko tee dugg safara.
Déet waay.
Maa la wax lii, Mouhamed Ndiaye moomu. Dee moo ko tee dugg safara. Parce que xam nga lu tax? Gis nga Imaam Ndaw, Imaam Ndaw. Imaam Ndaw toujours day nekk sama kaa. Na ma Yàlla baal sax, damay julli sax image am ñëw ci man. Mu nekk nitu Yàlla pire nag. Damay julli sax, ci biir julli gi image am ñëw ci moom, ci man. Li ki ko gën a suuxlu, Mouhamed Ndiaye moom bokk na ci. Ñu ne terroriste la. Amidia, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ëllëg dinañu layoog ñooñu. Ñi dee ak ñi nga xam ne ñu am ay blessé te ñoom gémmiñam jógu ci, surtout moom gémmiñam moo rëy, moo garaaw. Gémmiñam waxam moo ngande ba su waxee rek da ngay jàpp sa gémmiñ, da ngay gëm ni wax ji dëgg la.
Mais est-ce que du liggéeyam rek lay def?
Non, deful liggéeyam.
Parce que revue de presse
Deful liggéeyam, deful liggéeyam. Gis nga revue de presse.
Mooy li ñu bind ci journal bi.
Li ñu bind, déglu ma Vito. Li ñu bind, gëstu ko ba xam ndax loolu moo am wala amul. Li ñu bind moom ngay gëstu, xool ba xam ndax loolu moo am wala amul. Loolu su amulee, bu ko kii lancé mu jàll. Nga bañ a lancé loolu mu jàll, parce que su jàllee am na loo xam ne ci bari ay du dëgg. Waxuñu dëgg. Man Hamed Ndiaye, wóor na Rasulaay, billaahi wal kitaabi, moom dafa war a bàyyi journalisme di jéem a di jaamu sa boroomam, parce que li mu def lu ñaaw la. Dugal na ñu bari nag, dugal na ñu bari prison, dugal na ñu bari ñu tey ñi ñu faatu nañu, ñu ngi ci biir suuf bi à cause de làmmiñam. Na sóor ëllëgam te fu bon lay mujj nag. Bu demul si ñi mu tooñ ñëpp baalu leen wala si seen njaboot, fu bon lay mujj. Moom moo wax loolu, Mouhamed Ndiaye moo wax loolu. Kenn yuuxoowul Sonko, Sonko kenn yuuxoowu ko. Du dëgg.
Waaw, kenn yuuxoowu ko. Man maa ngi fa woon, man maa ngi woon Colobane te man dégguma fa woon ay yuuxoo ak ay saaga. Waaye doy na waar. Am na beneen mbir boo xamante ne it am na foofule ca Colobane defe naa, waaye laataa loolu am na lu ko jiitu, muy diggante Sonko ak député yi. Ndax Sonko ak waa Assemblée nationale, ñoom tamit ñu ngi ci giita ngaas gu rëy. Sonko nee na leen defar leen loi bi laataa ma fay ñëw. Ñoom tamit ñu ngi ci yeneen ak yeneen. Ñii ñu ngi naan Sonko daa ragal a dem ak Sonko dafa nangam. Assemblée nationale, seen taxawaay par rapport ak Sonko.
Sonko gisuma lu muy ragal ci assemblée. Sonko gisuma lu muy ragal ci doomu aadama. Te assemblée ci boppam du assemblée, dañ ko war a tas, ubbiwaat beneen bu bees.
Ah bon?
Waaw, parce que ñi fa nekk du ñu ay député. Xam nga lan moo fa nekk? Théâtre. Ñi fa nekk du ñu député, ay théâtre lañ fay joué. Ku mel ni Koura Macky, keneen ak keneen, keneen ak keneen, ñoom ñëpp joué wuñ fa lu baax. Defuñu fa lu baax. Ñoom du ñoom ñooy, ñun ñooy jël si ñoom jariñoo. Moom boo dee seetaan assemblée, dafa mel ni affaire du théâtre la wala comédien, loolu ngay seetaan. Man loolu laay gis boobu. Man assemblée gisuma ci sama bopp. Waaw, vraiment gisuma ci sama bopp. Xanaa tey la ñu commencé dëggal seen bopp, parce que ñu ngi nekk opposant, ñu commencé dëggal seen bopp, di am lu ñuy appliquer ak lu ñuy teg, loi yu ñuy teg. Mais gëmuñu dara. Lu ñu bëgg yàqal Sonko, mais Sonko ki koy yàqal baayam sax juddoogul.
Ah bon?
Waaw, ki yàqal Sonko baayam sax juddoogul. Waaw, nañu may seen bopp jàmm te tëddi nelaw, te xam ni bu soobee Yàlla Sonko moo leen di yilif, di yilif seen i baay, di yilif seen i ndey, di yilif seen i mag ak seen i rakk. Loolu mu leen di neex, mu leen di naqari. Loolu mooy am.
Waaw, mais nguuru Sonko gi wala nguuru Jomaay gi melul ni lu xaw a tàng tuuti.
Tàng ci naka?
Wala tàng ci coow yi, diw mi. Diw.
Waaw, dañ leen mayul jàmm. Xam nga ku ñu mayul jàmm, il faut nga ne nguur gi dafa tàng. Dañ leen a mayul jàmm, mayuñu leen jàmm, mayuñu leen fu ñu yekk seen naak. Ku ñu mayul foo yekk sa naak du am jàmm. Loolu la, mais jàmm la ñuy am, jàmm ju sedd guy la ñuy am. Nguuru Sonko Jomaay, jàmm ju sedd guy la ñuy am.
Diggante Sonko ak Jomaay.
Diggante Sonko ak Jomaay, li ma ci wax rek, dara mënu leen teqale. Dara mënu leen teqale. Xanaa suñu borom. Yàlla mi leen mooñ ñu ànd. Xanaa dee teqaleen te Yàlla na yeex. Man loolu laa gëm te yaakaar naa ne loolu mooy am. Waaw, ñi ciy jéem nag bari na. Ñi ciy fexe bari na.
Ah bon?
Mais Yàlla bu mu sotti, wax naa la ko, waxaat la ko. Yàlla bu mu sotti. Seen bébét Yàlla bu mu yegg. Waaw.
Jéem ci baat yi nag yooyu
Waaw, mooy loolu rek Vito, liñ ciy jéem bari na ci zaahir, ci baatin, ci zaahir, Ci baatin ñu ngi ciy jéem, mais liñ ciy jéem du sotti. Nañu tëddi nelaw. Parce que gis nga, Yàlla taal bu mu taal nga sànni ca matt moo gën nga fay ko. Yàlla lu mu ne lii la, loolu la, yokkal ko ca matt, sotti ca pétrole, kos sa almet mu xam. Mais su fekkee Yàlla dafa xam mattam bi, nga ne damay rocc matt yi fay ko, da ngay sonn, dara du fay. Ñoom looloo leen dal. Ñoom Sonko jiite leen moo leen di déranger, Sonko jiite leen moo leen di déranger. Mais Sonko da leen di jiite, di jiite seen i ndey, di jiite seen i baay, comme ni ma ko waxee. Nañu may bopp seen bopp jàmm te ñu ñaanal ko te xam ne kii Yàlla moo ko fal, Yàlla moo ko teg ne ko yow la. Kon nañu ànd ak suñu borom ne moom la. Waaw.
Ay ca beneen coow démb sax lañ ciy déglu, muy wàllu waa RTS ak ki nga xamante ne moo di Pape Alé Niang. Waa syndicat ba jóg dal ci kaw Pape Alé Niang parce que nee nañu dafa am ay privilège wala ay mbir yoo xamante ne amoon nañ ko fa. Pape Alé ñëw ne mbir yooyu dafay dakk. Ban gis-gis nga am ci coow loolu xew RTS?
Waa coow loolu, ñooñu ñëpp mbokk Racine Talla lañu. Dégg nga baax sama wax. Coow loolu, ñooñu génnoon nga xam ne matuñu sax 15 personnes. Ñooñu ñëpp mbokk Racine Talla lañu. Mbokkam nag mooy, ça veut dire da dem duufal seen i ceeb. Seen ceeb nii natul, ñu génn di wax. Looloo leen dal. Xam nga li ma la wax?
Xam naa ko.
Dañoo bëggul dëgg, bëgg di lekk riba, bëgg di lekk lu setul. Li nga war a lekk, li war ñëpp war a lekk, nga ngeen bëgg ko ne ko dëxañ lekk. Loolu lañ leen xañ, moo tax ñu génn di wax. Ñoom ñëpp ci ginnaaw Racine Talla. Gëmuñu Pape Alé Niang, gëmuñu ko tey, gëmuñu ko suba. Parce que Pape Alé Niang du ne salaamaaleykum, amagul 2 weer ñu commencé génn di sànni xeer. Est-ce que déggoon nga leen ñu wax?
Déedéet.
Est-ce que ñeme woon nañu génn di wax? Lan moo tax Pape Alé ñu far ko ba ki démb, toogagul sax, liggantigul dossier yi sax, ñu bëgg a génn di sànni xeer? Lu tax ñuy sànni xeer? Parce que dañoo Racine Talla leen ngemb, moo waral ñu génn di sànni xeer noonu. Ci ginnaaw Racine Talla la ñu nekk nag. Ba fa muy mujj, ñu ngi ci ginnaaw Racine Talla. Waaw.
Waaw, mais loolu lan moo koy justifier? Nit sax xanaa boo nekkee ci benn mbir ba mbir mi changé, bu dee boo dee ku xelu di nga xam ne ah, lii de moom dafay changé. Waaye nekk ci mbir, mbir ma war a changé, yow nga ne par force lii du changé. Loolu moom lan la exactement?
Mooy li nga nekk baaxul. Li nga nekk moo baaxul, nga bëgg nga bañ mu changé.
Nga bañ mu changé, nga bañ mu soppeeku.
Léegi soppeeku dana nga bëgg a sànni xëpp ci cere ji suuf. Loolu moo leen dal parce que nekkuñu ci dëgg. Nekkuñu ci dëgg, ñoom ñëpp a yem. Ñoom ñëpp a yem. Mus nga leen dégg ñu wax? Est-ce que mus nañu dàq seen benn collègue ñu génn ngaan?
Déedéet.
Pourtant dàq RTS, dàq nañ fa ay journaliste ba sonn. ay liggéeykat dugal leen Frigo ba sonn.
Frigo nañ fa ay journaliste.
Est-ce que ñoom dégg nga ñu génn ñaxtu? Parce que man tey Vito, bu ma bokkee ak yow liggéey, ñu dàq la, dinaa génn ñaxtu lu tax ñu dàq Vito ak fan lañ ko teg. Mais est-ce que dégg nga leen ñu ñaxtu? Pape Alé ñëw dugg, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu bëgg ko sànni xeer, bëgg a yàq deram. Mënuñu tilimal deram. Gis nga, Yàlla bu nee yow a, yow a nga ànd ak kooku. Yàlla bu nee yow la, ànd la ki mu ne moom la. Boo bëggee noppalu. Mais fi ñu toll nii dañuy sonn, mais Pape Alé moo leen di diriger mu leen di neex, moo leen di diriger mu leen naqari. Waaw.